Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokk mi nag, saa yu ma dugalee vidéo dinaa gis dina ci commenté ne ma: "Oustaz, waxal ci Yàlla Njaay, waxal ci Yàlla Njaay." Sa commentaire bi bari na trop ci sama vidéo yi. Man nag dama lay xamal ne la boo bëggee ku lay dalal nit nga am koo bëgg a dalal, bëgg ku la ko dalal, da nga koy uti. Man duma kuy tontu wante ak kenn, duma xas kenn, duma saaga kenn. Nit lu mu wax, bu dee am na njuumte it, am na lu rafet lu mu mës a wax wala mu jëf ko, nañ xool loolu. Man nekkuma fi di dal kenn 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 kenn. Man liñ may waxal sama bopp rek di ma attaqué, di ma ko wax ci lu ma naqari, dama koy gis te du ma tontu kenn. Man du ma tontu kenn. Kon soo bëggee ku lay tontul, na nga ko dem attaqué. Gis naa benn waay, gis naa sa benn commentaire boo may wax ne ma dalaa recevoir oon Sang Njaay, daf ma sopp, bëgg ma, di ko wax ba ma dégg ko, ma dem seeti ko, defal ko fa waxtaan. Saa yu ma fa demee, mu ne ma: "Saa yoo ñëwee sama adara, am nga fi kàddu." Su ma fa demee, ma waxal ko fa waxtaan lu jëm ci diine, ñi waxtaan, ma dem. Amul benn mbindeef bu ma yaakaaree fukki dërëm boo xam ne daf may jox dara, ndax liñ may jox ñàkkuma ko, sant Yàlla bu baax. Kon nag dama bëgg nga xam ne nekkuñ fi ñun jullit ñi di attaqué wante, di xasante, di taf nit ñi, di saaga wante, man ni kooku repp. Loolu nekkuñ ci loolu. Voilà, sa commentaire ne dafa bëri, ëpp na fi 20, moo tax ma ne xaaral naa ci tànn benn, ma tontu la ko ci. Wasalaam. Yii ñu doon def, tëgg fecci moo njëkk a araam.
Dëgg la.
Ba ca gën a araam sax nag mooy bi ñu askanee diine. Am na léegi ci diine ji. Am na fii ci diine ji. Da nga fiy gis fii ñuy wooyee seen bopp ne ay Baay Faal lañ, di tëgg di fecc te kenn ñemewu ko wax. Fii ngay gis ay ñoo xam ne ci faydu tijaaniya bii lañ nekk, nekk ci tarixa bi, di tëgg di fecci te ne kenn du ko wax.
Fi nga jàpp baaxul.
Lee tax nga ànd ak Sonko.
Moo tax ma ne leen Faydu saani bii ngeen wax naa xaw ma faydu saani du faydu saani, faydu seytaane.
fit lool.
Ay mais jàmm mooy jàmm.
Touré.
Tëgg ak fecc.
Touré, fi nga jàpp.
Bàyyi da koo tere, bàyyi da koo tere, daf ne.
Baal jàmm, day waxtaan.
Min hawa nafsi tu nafsin la wa seytaanun wa dunya.
Maanaam.
Nee na tëgg ga fecc gii ngay def ak mumbaay gi du lenn lu mooy seytaane ak sa bakkan, bàyyee ko wax. Kon su ma leen ne faydu saani, lu tax ñu tuddee ko
Maam Baye Niass.
Ah, Baye Niass borom ii ko sama waay.
Lu tax faydu bi ñu tuddee ko saani te faydu bi benn la woon? Lu tax ñu yokk ca saani?
Saani.
Mooy ñaareel ba.
Ñaareel ba.
Bokku ca. Kon nañ ko util tuddee ko leneen.
Kaolack kat gis naa bu ñu kii am na ay tabala ñuy tëgg.
Dañuy tëgg Ñëppay tëgg.
Moom la lay wax.
Ñoom la.
Waaw.
Ñoom laay wax.
Gis naa ko.
Tuddee ko ci faydu.
Mais dafa neex.
Daganut. Daganut tëgg ak fecc.
Mais kontaan da nga la toog kontaan seen sëriñ la. Tëgg ñu ne dañuy tëgg ñun Baye Fall.
Ñii di
Cheikh Bamba yaa ñuy moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñuy moom, rëg jëg jëg jëg.
Moomu la nag. Yaa ko bëgg a moom loo sa bopp, mais moomu la. Sëriñ Tuubaa, xam nga lu mu digle? Bañ koy laaj xeetu xam-xam yi lu ci gën, daf ko bind. Nee na: wa inna afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiri lil qurani summa al hadis. Nee na xeetu xam-xam yi bi ci gën mooy tawxiid, wéetal Yàlla. Kon mbindee fi ku la koo leen moomale ku dul Yàlla rek bokkaale nga, te bokkaale Yàlla nee na: innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi al janna wa ma'waahu naar wa ma li zalimina min ansar. Nee na képp ku bokkaale, araamal naa coo àjjana. Waxu ne doo dugg rek de. Araamal naa coo àjjana, safara nga jëm, te tooñkat yooyu, kàccoor yooyu, duñ am ku leen dimbale. Bokkaalekat yi kàccoor la leen Yàlla tuddee. Bu soobee sëñ bi,
Maa ngi lay bale te xam.
Waaw, fi bale ñu fa beral.
Yàlla la sëñ bi fay. Yàlla la sëñ bi fay. Bu soobee sëñ bi, loolu yëpp ay xeetu bokkaale la yoo xam ne te bokkaale day yàq xol. Sëriñ Tuubaa nee na ñaareelu xam-xam bi ci gën, xam nga mooy ban? Mu ne tafsirul Quran, mooy tafsir al Quran. Te bi ñuy nekk gone déggoon nañ fi ay manipulateurs yu fi doon wax naan sëñ bi da daan tere tafsir. Nee na ku fekkee fu ñu koy defee solal daal di weñ dawee ko ba mu ràbb. Xam nga ñan ñoo koy wax? Ña koy wax ñoo yeey. Ndax téere Yàlla bii, koo ko leeralal mu romb la ko.
Dëgg la.
Koo fi yee mu yewee ko. Dootoo amati ko la topp.
Cheikhu Tijaan nee na yonent bi du Yàlla, te bu neewoon jëmmi Yàlla ji dañ koy jaamu, te yonent bi loolu du am mukk. Haza la yetta atta, loolu du am mukk, bal huwa maxluqun.
Jaamu Yàlla parabole la rek, wax la rek jaamu Yàlla, waaye yonent la ñuy jaamu.
Xaqiqatan wal abdu.
Wax ba mu yàgg benn waaye ne Yàlla bi ñuy jaam parabole la, waaye yonent bi la ñuy jaamu. Xoolal li ko Cheikh Tidiane wax ba pare, muy incarné ne Cheikh Tidiane ci moom la wàcc. Man de xaw ma Cheikh Tidiane, Cheikh Iblis moo defar benn Cheikh Tidiane wàccee ko fa am déet. Loolu laa ragal nag, loolu laa ragal nag. Iblis waa yaakaar ne benn seytaane fa wàcc ne ko maay Cheikh Tidiane, ah benn seytaane wàcc fa ne ko maay yonentu, benn seytaane ñëw ne ko maay baay, benn seytaane ñëw ne ko maay Yàlla. Mu dajale ñeenti seytaane yi, dégg nga, nekk Yàlla te du mokkal Alxuraan, nekk yenentu te du mokkal hadis, nekk Cheikh Tidiane te du xam li Cheikh Tidiane wax, nekk Baay te du xam lu Baay wax, di yàq waxu Baay. Kon da ngay gis ne xañ na ñeent seytaane ñoo fa wàcc: kii ne ko maay Yàlla, kii ne ko maay yenentu, kii ne ko maay Cheikh Tidiane, kii ne ko maay Baay. Seen wàccuwaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa ma bëgg a wax ci waaj yi nga xamante ni tappale rek, tappale rek la fi wax fi mu nekk nii ci vidéo bi. Yow nit su la interpellé pour nga wax ci kii tuddee boppam Yàlla, muy Sang Njaay, nga xamante dafa wax ne moom Yàlla la te Yàlla Njaay la sant, te fekk li tax mu interpellé la ci yow, da ngay wax ci diine, di dugal ay vidéo di wax ci diine. Léegi yow nga ñëw di ko tontu naan ko su fekkee ne danga bëgg ku la dalal ay nit, nga dem wuti ji ko, waaye man nekkuma fi di xasante wala di dalante wala di saagante. Mbokk yi, ndax lii du waxi caaxaan? Yow su fekkee da ngay wax ci diine, lan moo gën a yell pour nga wax ci? Nga wax ci li gën a yell pour nit ki kiy wax ci diine mu wax ci mooy tawxiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Te Sang Njaay loolu la ñëw màbbal, mooy tawxiid. Léegi yow su fekkee ne yow da nga ne doo wax ci tawxiid, koo xam ne day woote woo Yàlla, yow ci lan ngay wax? Ci li ngay wax ban njëriñ la am? Amul njëriñ ba ëpp njëriñ wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, nga xamante ne ku dee te amoo tawxiid safara nga jëm, danga fay sax dàkk. Te ku dee def mboole mi bàkkaar te fekk yaa ngi am tawxiid, même su la Yàlla mbugalee, sa mujjanteel àjjana lay doon. Te waaxee dafay weddi sax moom li muy wax nii. Moom ñaata yoon la dal ci ay comme vidéo bi ñu leen dugalal ci ay Baay Faal yoo xam ne dañuy tëgg ak a fecc, naka noonu ci ay ñaseen yoo xamante ni dañ naan faydu bi di tëgg ak a fecc, mu leen di critiquer, di leen dal. Kon lii weddi na la mu waxoon. Kon lay dëgg mooy dafa sañta wax ci Sang Njaay, c'est parce que am nañu alaaqa, am nañu relation. Mooy li mu wax fii nii ne Sang Njaay xaritam la, daf ko bëggal boppam, te tamit Sang Njaay daf ko jox autorisation ne ko saa yooyu ñëwee ci sama xadara am nga fi parole. Loolu dong lay sàmm. Beneen bi ma ngay junj loo xamante ni kenn laaju ko ko, nee na kenn joxu ko xaalis, kenn joxu ko nangam ak yu demee noonu. Yow booy weddi loolu kay, xanaa dafa fekk ne kon loolu dafa nekk dëgg. Ku moom xar bi nga bàyyi buum bi, lu fi indi ay kenn joxuma xaalis wala yu demee noonu, li may dundee maa koy liggéey. Lii moo lay wan ne su fenkee yi caaxaan dong la ñuy def ñoom ñëpp nag. Képp koo ci jàpp, la may faral di wax, nga foog ne moom moo ci gën a maandu, moom moo ci wax lu jub, moo dàq tappale. Am na lu mu sañ a wax, am na lu mu sañ ta wax. Mi ngoog. Kon dëgg boo ko bëggee dégg, del déglu waa alquran ak sunna, ñuy dund alquran ak sunna, ñoom amuñu ci parparloo. Yow boo fi bàyyee pour dénoncer ci ñi kii nga xamante ne mooy Sang Njaay, nga xamante ne yéefar la, di woote woo ne moom Yàlla la, yow kon ci lan ngay wax? Kon yow waratoo wax ci diine, danga war a tëj sa gémmiñ. Mi ngoog. Yàlla nañ Yàlla musal ci tasawuf ak bépp tarixa suufi ak bépp kuréel bu sànk bu réer.
Xam naa leneen li ma si yokk rek moom mooy que ni gis nga li moom mooy danger di déglu sufiyanke, di déglu sufiyanke. Waxam jii nii ku ko dégg te fekk ñoroo xamoo, danga naan kii ka dafa maandu, moom dañ koo bëggloo waxloo ci nit, moom mu lànk cee wax, mu bañ cee wax. Gis nga ko, loolu nga koy jàppee te fekk ne yow mbir mi du loolu. Nit kooku noonu nekkul ne dangaa jékki-jékki rek di wax ci moom te fekk amul lu ko waral. La ko waral moom mooy que ne dafa àll laal aqu Yàlla subhaanahu wa taala, def boppam Yàlla. Loolu Yàlla noppiwu ci. Xoolal ci alquran ñi nga xamante ne ñoom ñoo woote woo woon Yàlla ñëpp, Yàlla ñenn ñi fa mu jaar ak ñoom, comme ku mel ni Firawna, da koo mbugal, alak ko, géej gi mëdd ko. Naka noonu Namrud, naka noonu tamit ñeneen ñi nga xamante dañoo woote woon ak Yàlla, Yàlla fa mu jaar ak ñoom ci jëflanteeg ñoom. Waaye Yàlla nettali sax fa mu jaar ak ñoom, kon Yàlla noppiwu ci. Yonent yi jàmmaarloog ñi nga xamante ne ñoo doon woote woo Yàlla. Kon noppi ci koo xamante ne day woote woo Yàlla wala di tasaare lu bon, loolu complice la, waaye du maandute. Lii maandute moom mooy nga ne ko doo Yàlla, jàjji ko, looloy maandute. Mi ngoog moo lay wan ne ñii dañuy caaxaan rek, vraiment dañuy caaxaan, dañuy caaxaan. Beneen bi tamit ñu bàyyi xel ñi ñuy déglu ak ñi ñuy jëlee suñu diine ak ñi ñuy partager. Ku mel ni ay rafaa yi kenn waru ko partager, kenn waru ko déglu, rafaa yi Mbàkke. Ku mel ni Njool Fuuta kenn waru ko déglu, kenn waru ko partager. Ak képp koo jàpp ne rek day wax dëgg te mu nekk nitu tarixa, kenn waru ko déglu, kenn waru ko partager, parce que am na lu ñu sañ a dénoncer, waaye am na loo xamante ne sañ ñu koo dénoncer seen mbindu sëriñ yi. Ak léeg-léeg am yoo xamante ne leer na ne buñ ko laalee, mën nañu bañ a fanaan, duñ ko laal. Dañuy calcul rek, ay calcul rek ci la ñu nekk. Moo tax beneen waajoo tamit ci suuf mooy Ousmane Mbaw la xawma, kooku tamit caaxaankat la, kenn waru koo déglu. Li muy dénoncé ci Sang Njaay sëriñam wax na lu pire loolu mooy Baye Niass. Naka noonu sëriñam di Cheikh Tidiane wax na lu gën a pire loolu. Xanaa du Cheikh Tidiane moom moo fi wax ne nit koo xamante ni da ngay jaamu xërëm wala bant wala yet wala lu mu mënti doon, li ngay jaamu Yàlla la. Nee na ci li feeñ la mel ni leneen ngay jaamu, fekk ne yow sa dëgg-dëgg Yàlla ngay jaamu. Lan moo tax waxul ci loolu? Ah, kon ñoom ñëpp a yem. Kon daal li nga xamante ni mooy dëgg, te boo bëggee dégg dëgg mooy Alxuraan ak sunna, ñooñu ngay jëlee ci ñoom dëgg, ñooñu amul parparloo. Képp koo xamante ni da nga woote woo ne yow Yàlla nga wala di def bidaa, dañ lay dénoncé, moo xam ko mënti doon. Mi ngoog.